Bii laaj ki ko bind ci anglais la ko bind. Dafa wax ne, yaakaar naa jarul ma koy jàngat ci anglais, mën naa ko wax directement ci wolof. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñi dañuy ay gaa yi gëm Yàlla, bu ëllëgee bu ñu demee alaaxira ca àjjana, Yàlla da leen fay jox ay xéewal yoo xam ne yi ba ñu cay xéewu, ñi nga xam ne ñi dañuy ay nit Yàlla ci kaw suuf dinañ ko xam. Muy ñaan sëriñ bi mu dolli ak leeral ca loola. Waaw, bu noppi ñu def bi ci des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di bëgg ci daje bi, di leen ci ndokkeel, di leen baal xaq, sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal. Loolu laaj boobu itam lu am solo la. Doomu aadama ñaari xaaj la, yaram ak roox. Roox ak yaram am nañu diggaale boo xam ne juróomi yoon lay doon ci dundu nit ki. Xam ngeen ne roox mooy dundal yaram. Roox ba mu ñëwagul ci yaram dafa xamul boroomam, ndax ci leeru Yàlla dañ ko bind, xamul bànneex, xamul mer, xamul naqar, amul bëgg-bëgg lu dul Yàlla, xam boroomam, di ko jaamu, di ko sàbbal, moom la daan dundee. Moo tax bi suñu boroom di laaj ndax duma seen boroom, roo booba joteegul ak yaram dara, daal di tontu ne aha kay. Bi roo duggee ci yaram nag mu tëj ko kaso. Texe jaam bi aju ci kon na dimbali roo ci kaw yaram ba mu dellu ca setam ga mu setoon. Bu delloo set nga xam ne bàkkaar gàkkalu ko, bëgg àdduna tilimalu ko, añaan wala ñaaw njort wala bëgg bànneex lëndëmalu ko, day dellu leer naññ, xam liy yëngu ak liy dal. Ruu ak yaram ñu ngi jëkk a jotee ci bu doom ji nekkee ci biiru yaayam, nga xam ne jote ba ñu jotee dëgërul lool, ndax nit ki lii xew ci àdduna bi du ci yëg dara bi mu nekkee ci biiru ndeyam, yëgul tàngaay wala sedd wala bruit buy yëngu wala luy lëndëm wala luy leer, xamu ci dara. Bu juddoo nag ba nekk ci àdduna, ruu gi ak yaram bi gën a jàppoo jàpp bu gën a dëgër, ba tax lu ko romb mu gis la, lu yëngu mu dégg ko, xamee lu neex ak lu naqari, di yëg xiif ak mar ak màndi. Suy nelaw, rapport bi ñu am, maanaam jàppante gi jàppante dellu soppikuwaat, ndax gisatul, déggatul, xamatul ci dara ci luy xew ci àddina, waaye yëpp nag delloo wutul ca melowam amoon ba mu nekkee ci biiru ndeyam, ndax dana gént di gis. Mbirum gént itam xëy na ñu dem ci, waaye bu yeewoo mu delluwaat ca xaal ba mu ne woon lu jiitu mu nelaw. Bu fi jógee nag ba nekk ca barsax, nga xam ne yowmal xiyaam ñëwagul te nit ki suul nañ ko ci bàmmeelam, beneen diggaale diggante yaram ak ruu amaat. Nit ki ne ci barsax nag génn na ci àdduna, ma nga ca barsax, yaramam ma nga ca bàmmeel ba wala ca biiri njanaaw yi wala rob yi ko lekk, yi ko jëfandikoo, muy jën yi ci géej gi, muy tan yi, muy gaynde yi ak leneen lu mu mën a doon. Roox gi nekk ci beneen béréb, ñaari béréb a am. Béréb bi nga xam ne mooy béréb bi way texe ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rooxu way texe ñi ñu ngi nekk ci roqi picc yu wert ñuy far ca dëri àjjana ba ngoon jot ñu jofe ca suufu aras ci ay xanaadiir. Rooxi way texee di ñu ngi ko ëmb ci malaani weñ yu lëndëm, yu tàng, yu xasaw, ñu di leen ci mbugal ba basaa di taxaw. Gannaaw àjjana moom kenn du ca demagul lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a ubbi bunt bi dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bu deewee genn wàllu àjjanaam lañ koy jox. Genn wàllu àjjanaam ci misaal picc yooyu nga xam ne ñoo lopp rooxi way texe ñooñu. Dafa mel ne que bi nga xamee ne dafa mel ne roo gi ak fi jëmm ji nekk muy bàmmeel bi, donte ràpp na ba nekk suuf it, ci misaal bu jàppoon fiil ak fiil ca rooga fa mu nekk, jàpp ci bàmmeel bi, nga xam ne roo mooy yëg, waaye lépp lu mu yëg nit kaa ngi ko yëgee ci bàmmeel bi, ndax buum gi leen nattale. Donte yaram bi ràpp na ba nekk suuf it, mu ngi yëg yooyu nga xam ne ku ko tiim wala nga sulli ko doo gis lu suuf, waaye mu ngi yëg la rooga di yëg, roogaa ko yëg, waaye mu ngi ko yëgee ci bàmmeel bi. Loolu nag borom basiira yi Basira yi dañoo rawante. Am na si ñoo xam ne ni ñu waxee ne genn wàllu àjjana am lañ koy jox, dana am takk ndoor boo xam ne moom néew bi day mel ne dugg na àjjana, waaye fekk na genn wàllu àjjana la. Mën nañ ko faa berndeel, mën na faa gis lu ko neex lépp, waaye ba tey ruu ak yaram ni ma waxe woon seen rapport, maanaam seen jote woyof na woyof boo xam ne mënu la nekk dëgg dëgg àjjana ju mat, ndax dëgg dëgg àjjana ju mat nit ki du ko am lu dul ruu ak yaram àndaat dekki, maanaam dekki, ndax ruu xéewal gi ñu koy xéewal du mat lu dul mu ànd ak yaram, naka noonu mbugal gi ñu koy mbugal du mat lu dul mu ànd ak yaram. Kon nag du mat na mooy mate ci bon li tax ñu ne genn wàllu àjjana dekkal luñ ko ba yaram wi dundaat ànd ak ruu. Xam ngeen ne ni ma waxee ne diggaale maanaam jote bi nga xam ne moom la ruux ak yaram ci ni muy soppi ko buñ jógee ci barsax, nga xam ne ni mooy ni ma ko misaale ba dekki, léegi diggante ruu ak yaram amati beneen jote bu wuuteeg yi weesu woon yëpp. Bu boobaa nag ruu ni yaram daan yenoo ruu ci àdduna, léegi ruu mooy yenu yaram. Ruu dana assimiler yaram ba nga xam day mel ne yaram amatul. Moo tax àjjana doo màgget, loo du dund 30,000 at, mu ngi mel ne ruu kese nga, ndax ruu gi day mujj seeyal jëmm ji ba nga xam ne daf ba nga xam ne ruu rek day mel ne ruu fay nekk, waaye mën nañu tudd ne ruu a ngi fi, yaram a ngi fi. Bu ko defee nit ki du màggat, du am lu koy metti, du yëg xiif, du yëg mar, waaye xéew bi nga xam ne moom lay xéew moom dana mat sëkk gën jàmmati xéewal. Lakum fiihaa maa tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiihaa xaaliduuna. Nit ki falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Doomu aadama mënu la xam mukk bu neex bu texee neexaayu xéewal ga muy fekk àjjana bu fa jógee, ndax buñ ne leen lépp lu bëgg rek mu teew nga am ko, bu boobaa li nga bëgg li nga xamoon ci àdduna dañu naan la li gën a neex ci àdduna, buñ la dee wax ne am na àjjana dañ la bëgg a wax rek na lépp lu neex nga, waaye tur yi ñuy tudd ñu di ko ci àdduna nga xam ne mel nag ñu naan lem wala meew wala café wala lu mu doon mu neex, buñ la nee àjjana am na lem wala café wala meew, tur yi dong lañu bokk, waaye niroowuñu dara, ndax da ca àjjana ni mu dàqe yi gën a neex ci àdduna xel mënu koo xalaat, lamiñ mënu koo wax, ba tax na Seydina Abdullah Ibn Abbas nee na bokkuñu lu dul tur wi. Gannaaw nit ki nag xamul dara lu dul li mu gis ci àdduna, li ñu koy misaal ci yim xam lañ koy mën a misaale, waaye fekk na jotee niroowuñu dara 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 dara. Muy xew li ñuy xewloo, muy meloo yi ngay meloo, kàttan gi ngay am ak ni di mën a naaw di dem fu nekk, àgg fu nekk, ak kër yi ngay am ak soxna yeeg ñi fi nekk yépp, amul lu ko mën a misaal ci àdduna ba nga mën cee am idée ba mën a xam ne xëy na nii la demee. Déedéet, day fekk rek ne dañ lay wax li gën a neex ci àdduna rek ne la am na àjjana. Borom basira yi nag am na ñoo xam ne dañuy nuyoog way texe ñooñu nga xam ne faatu nañ, ndax way texe ñi faatu diggante kumalul awliya yi ak yonent yi mën nañu dellu siwaat ci àdduna, ñoom seen roo mooy dellu siwaat ci àdduna. Boo gisee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali sangam dana ko gis, dana dajeeg moom, dana toog di waxtaan ak moom, roo gi day mel ne jëmm ja meloon ba nga xam ne du des dara lu dul rek gaawaay bi mu mën a gaaw ak teewandoo bi mu mën a teewandoo ci bërëb yu bare bare bare, ak ni mu mën a nekk féetale wet gu nekk, ak ni nga xam ne mën na ko nekkee ci kaw mën a soppiku na mu ko neexee. Loolu mooy li nga xam ne rek moo ko wutalee ci boo koy gis jëmm ji nga daan gis. Nga xam ne bu fekkente ne yow borom basira nga ngay gis ku fi jóge woon ci melow texeem ak melow texee dem nga koy gis ci xaqiqa, waaye mën naa feeñ ca na nga ko xamee woon rek yow ci àdduna. Li gën a bari ci jamono yi bu fekkente ne dafa am lu mu la bëgg a wax wala lu mu la bëgg a xamal ci lu mu yëg ci boppam wala ay aw meloom wala lu ko naqari ci àdduna, lu mu lay jàmbat wala lu ko neex, bu di la ko wax day dikkee melow ko xamee woon yow. Wante nag borom basira bi moom moo koy gisee ca melow am nekkee fee. Kon ci noonu gën a nu gàttal ko foofu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy nit Yàlla yi, ñoom it naka la ñuy xewoo ñoom, ndax ñoo ko bokk la ñële?
Bokk ñu ñuy xéewoo, ndax àjjana sax ku ca dem doo xam ñële féete kaw la ñu nekkee, doo ko xam, ndax dañuy bañ nga ñee leen, ndax àjjana ku ca nekk doo am lu la naqari, te boo bu leen nit ñi gënee neex àjjana da nga leen di ñee, te kon da ngay am naqar. Ñi nga xam ne ñoo féete ci sa suuf ngay xam ni ñu mel, waaye ñi la féete kaw ñoom ñooy xam dégg nga li nga mel, waaye yow doo xam ñoom nañu mel.
Ni nga xam ne nag ñoo la féete kaw, ñoom daañu xam ni ngay xéwloo. Ni ki borom basira yi ci àdduna nag, ñoom mën nañoo xam nit ñi nañ ëppalante daraja ca àjjana, mën nañ koo xam. Waaye àjjana itam kenn nit mën naa am àjjana yu bare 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 bare. Mën nañ ne njàpp am na àjjana, koor am na àjjanaam, julli am na àjjanaam, joxe am na àjjanaam, muñ am na àjjanaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne Bilaal: "Ana lan nga ma jiitoo àjjana?" Mu ne ko: "Lenn lu may def lu jullit ñi dul def xaw ma ko, lu xam naa ne waxtu bu ma jàppee, waxtu bu sama njàpp tojee rek ci àdduna danaa jàpp, te bu ma jàppaatee bala may toog danaa julli ñaar rakka." Mu ne ko: "Loolu nga ma jiitoo àjjana, moo tax bu ma duggee rek si dégg sa daal yi nga capax capax yi dem àjjana jooju. Àjjana yi njàpp la ak julli, waaye du àjjana yi ci des. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ jox daarul mazid. Al mazid ca kaw àjjana la nekk. Xam ngeen ne àjjana gis Yàllaa ko dàq. Gis Yàlla al maqamul mahmud ba nga xam ne moom lañ dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dàq, mu ngi tàmbalee ci ashafaatul kubra ila axirihi. Am na te àjjana ni ma waxee ne li muy neex neex, gis Yàllaa ko dàq. Ñi nga xam ne ñi ngi jàlloog suñu borom tabaraka wa taala bu yomal xiyaamee ba ñu yàgg àjjana ba suñu borom jox leen rendez-vous ci alkasibul ahmar ba ñu toog foofa di ko gis, bu ñu leen wanee àjjana ñu muslu ca, ñu muslu ca ni ñuy musloo safara la ñuy musloo àjjana, ndax neexaay gis suñu borom tabaraka wa taala. Nañ gàttal.
Jërëjëf. Waaw, après am na yeneen jël benn.
Waaw, mbokk mi dafay laaj moom, mu ni doomu aadama fan la coobareem yem? Maanaam li ñuy wax insaan muxayyar musayyar, loolu la bëgg a laajte.
Al insaan muxayyarun am musayyarun? Nit libre na, li tubaab di wax libre arbitre, mooy nit ki ndax moom lu ko soob rek mu def, lu ko naqari mu bàyyi, ba looloo tax mu yeyoo ci ay jëfam yu baax ak pay, yeyoo ci jëfam yu bon mbugal. Ndax bu fekkente ne amul coobare lu dul Yàlla rek lay soob mu def loo ko lii, mu sant ko mu def ko te du ko sañ a bañ, du war a am kon benn lu ñuy wax responsabilité. Kon bu jëfee lu baax it waru cee am tuyaaba ndax defu ko, Yàllaa ko def. Bu jëfee lu ñaaw it waru cee am mbugal kon ndax defu ko, Yàllaa ko def. Mu di masala yoo xam ne jiitu na sax lislaam, doomu aadama yi di ci werante, ndax ci xelum doomu aadama li ñuy wax logique, logique bu doomu aadama, nit ki loo xam ne defu ko ci coobareem amul ci responsabilité. Lu mu tey mu neex ko mu def ko nag, ca la war a am responsabilité bu ñu ko war a jàppe ëllëg. Waaw, léegi ahlu sunnati ak mu'tazila dañ ca yàgg a werante ak qadariya. Qadariya li tax ñu tudde leen qadariya, dañu mel ne ñu weddi dogal, dañ ne doomu aadama moom muxayyar la, maanaam al insaan muxtaaru xayru mujbari. Nit dafa libre, li mu am ànd suñu borom ba mu ko sàkkalee xel, sàkkal ko kàttan, bët ak nopp ak lamiñ ak tànk ak loxo yépp la ko bàyyi boyal, muy def lu ko soob, bu ëllëgee mu àtte ko ca lam jëf. Nga xam ne li muy jëf lépp kon mu ngi aju ci coobareem, moom la soob mu def ko. Bu fekkente ne coobarewu na def lu ñaaw, bu ëllëgee mu gis pay. Loolu la Mu'tazila wax. Xadarit yi ne doomu aadama kay amul benn kàttan, amul man-man, amul coobare. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Yàlla lay soob rek mu xiir ko ci lii mu def ko. Même buñ génnee ci cadre l'islam it, bari na coow, bari na ay doctrine yu wuute ci ñi nga xam ne dañoo nattale ne nit mënula am coobare ci genn wet ndax mulaabasaat yi. Gannaaw doomu aadama du tànn waxtu muy juddu, bu muy ñëw ci àdduna, du tànn ndeyam ak baayam, du tànn réew mu muy juddoo, du tànn su dee doon góor wala jigéen, du tànn ñi koy yar, du tànn ñi koy jàngal, amul coobare. Ndax benn ndeyam ak baayam ñi ko jur daañ ko jox ay jikkoom, ki koy yar dana ko jox ay jikko, te loolu lépp sañu koo bañ. Waxtu wi muy dikk ci àdduna, bu dee jamono yu lëndëm, ci lëndëm gi lay dund te sañu koo bañ, bu dee jamonoy leer noonu. Réew yi muy juddoo, bu dee réew yi yéefar wala réew yi jullit, loolu lépp ajuwul ci coobareem, te nam koy melal mën ko du ko mën a dindi. Ñu ne nag kon doomu aadama amul benn liberté, amul genn tànn, mu sayyar la. Nga gis ne kon ñaari taraf moo am. Taraf boo xam ne dañoo taxaw ci ne Taxyiir moo am, doomu aadama may nañ ko liberté, mooy def lu ko soob. Beneen taraf bi nga xam ne dañ ne doomu aadama musayyar la, maanaam nekkul koo xam ne mooy jëfee na mu ko soobee, suñu borom moo koy déterminer. Nga xam ne déterminisme scientifique, déterminisme économique, déterminisme yu bari la. Mu ne nit ki bu demee ba foog ne lii bi mu koy def moo ko tànn ci boppam, fekk na am na yu jeexital ci moom ba tax mu tànnee noonu. Nit ki bi muy sàcc, maanaam am na nan bàyyi noonu di dellu si ci cadre l'islam rek ndax day gudd. Léegi Mu'tazila ñëw, ñoom ñoo ne al insaanu laysa mujbaran jabran mahdan wala bi muxtaarin ixtiyaaran mahdan. Doomu aadama du caa gi ni dafa nekk musayyar, maanaam Yàllaa koy doxal rek ba amul dara ci coobarewu. Ñu dindi ko ne déedéet, dàq nañ loolu, dàqit ne mu am liberté bu mat a mat. Dafa am liberté boo xam ne bu limité la ci cadre boo xam ne ca lañ ko yemale, ndax sharia ci boppam ràññeet la ne jëf ju nit ki jëf te teyu ko ak jëf ju mu jëf tey ko. Bu sedd bi mettee ngay lox yor dara mu wadd, sharia du la ne yaa ko tey. Waaye bu fekkee ne da ngaa yor dara sànni ko mu wadd, wuute nañ bu ne nit ki kat kon Muxtaar la ca ba muy sànni lee, ndax xam ne ne bu ko sànnee mu toj, mu neex ko mu sànni ko. Nit ki bi muy liggéey ngir am xaalis, coobare boppam la, am na liberté, xam ne bu liggéey du am xaalis mu liggéey, kon am na coobare. Nit ki bu jaaree ci tali bi seen oto buy ñëw day daw jàdd, ndax xam ne ne bu dawul oto bi ñëw dal ci kawam, waaye bu dawee mucc ci oto bi. Kon doomu aadama bu ne bàkkaar bii ma def teyuma ko, Yàlla ma ko sant, ñu ne ko lu tax lépp loo bëgg a moyandiku nga daw moyandiku ko, lépp loo bëgg a am nga sàkk ko. Kon noonu nga def itam boo ko defee woon ci moyandiku bàkkaar yi ak jëf liñ la tere da nga mucc. Te kon doomu aadama bi am na possibilité, am na maanaam jàpp ndik def li mu bëgg. Bu àggee nag ci li nga xam ne nag amu ca benn pexe, boobaa lañ koy not. Waaye nag su borom ci boppam bi nga xamee ne amul jamono, nekkul ci jamono, maanaam amul démb ak tey ak ëllëg, lépp a yemoon, lépp a teewandoo fi moom. Naka noonu béréb itam amu ko, ndax moo sàkk béréb, te ba mu sàkkagul béréb ana fu mu nekkoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom moo bind aras, waaye ba mu bindagul aras nam nekkee woon, ba mu bindee aras noonu la nekkee, soppikuwul. Kon dafa bëgg xamal nit ñi ne suñu borom demul toog ci kaw aras wala muy toog fenn, ndax amul benn béréb bu mën a ëmb suñu borom, ndax béréb boobu suñu borom a ko sàkk, te ba mu ko sàkkagul nam nekkee woon rek la nekkee. Naka noonu itam jamono suñu borom a ko bind. Jamono ci philosophie ñoom ñu ngi ko jàppee ne ibtidaa ul xarakaat yi, waxtu nga xamee ne ci la mouvement yi, maanaam yëngu yi tàmbalee, foofu la jamono tàmbalee. Ñoom la ko jiitu du dara. Ci nag l'islam loolu lañ tuddee azal, maanaam la jiitu loolu la jiitu ba suñu borom bindagul. Ñu ne nag bu fekkente ne doomu aadama bi suñu borom dafa sàkk sabab yoo xam ne xamal na ko ko ci àdduna, bu gisee ne lii mooy sababam, mu bëgg a sababu loolu jaar ci sabab bi, Muxtaar la, moo ko tey, moom la neex. Nit ki bu fekkente ne dafa toog Sénégal amul xaalis, mu ne damay dem Amérique wala damay dem France wala Italie, loolu ci coobaram la ko def. Ku nekk xam na ne kon am na liberté. Liberté boobu nga xam ne lu ko neex mu sàkku ko, lu ko naqari wala lu koy lor mu moyandiku ko, liberté boobu ba fa mu yem, foofu la doomu aadama nekk Muxtaar. Loo tax mu yeyoo ci ay jëfam yu baax tuyaaba, yeyoo ci ay jëfam yu bon mbugal. Ñu ne nag waaw, kon li ñu wax ne nit ki bu juddoo suñu borom noppi na ci li muy am lépp, wa faraxal mawla min arbain ajal xalqin wa xuluqin wa risqin qul ajal. Suñu borom noppi na ci ñeent: bind bi mu la bind dara mënatu koo soppi, jikko yi mu la jox, loolu nag aajo na moom it waxtaan wu yaatu, ak wërsëg bi mu la bindal, ak dig bi mu la sàkkal nga xam ne ca ngay dee. Waaw, bu nu nee nag léegi ñaan ak sarax dana yokk fan, nan ko mën a déggee? Ñu ne gannaaw suñu borom amul jamono, mu mel ne gis na la nga dund ba pare, xam na yi nekk ci sa kanam yépp, ba mu xamee ne événement xew-xew sàngam dana am te mën na laa rey, waaye xam na ne kat da nga ñaan lu ñaan buy gudd fan, wala da nga sarax sarax si guddi gudd fan, xamoon na ne kon da nga sarxe, xamoon na ne kon doo dee ca loola. Waaye nag boo ñaanul woon dee, boo sarxewul woon dee, kon ñaan bi moo tax nga gudd fan. Waaye nag su borom gannaaw xamoon na ko ba mel ne gis na ko ba mu noppi, ndax moom lu ñëwagul ak luy ñëw ba noppi ak luy ñëw amul ci moom, lépp a yemandoo. Mu mel ne xam na ko ba pare nag mu seet ba xam fa nga xam ne nag bu accès la lay war a rey, doo def dara lu koy fanq, mu daal di rëdd. Kon xam na ne ñaan dana yokk dig.
Suñu borom noppiwul woon ci ne dig bii rek ci lay dee, ndax xamoon na ne da nga def, sàkkoon na ay sabab yuy tax fan wu gudd, te xam na ne nit ki dana sabab, dana sàkk sabab yooyu, kon weesale na la ko. Kon du nu mën ne suñu borom noppiwul woon, ndax gisoon na lépp, xam na muy demee ba noppi. Mel ne film boo seetaan ba mu jeex, léegi nga ñëw di ko nettali. Xew-xew bu xew mu leer la ba noppi, noonu la mel. Ndax ci yow nag amagul minute sàngam wala seconde sàngam da nga traversé chaussée am, maanaam route, tali sàngam, te oto bi ak yooyu war a daje ci digg tali bi, nga xam ne loolu mën na la rey. Waaye boo sarxiwul wala ñaanuloo ñaan gi ñuy wax, faw oto bi rey la. Waaye boo ñaanee du la rey. Yàlla moom xamoon na ne da nga ñaan, xamoon na ne da nga ñaan, fa mu xam ne boo fa àggee nag doo ñaan, ñu rëdd dig baa ngoog, dig baa ngoog, dootoo ko mën a iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Kon ni ngay daal di gisee ne rek doomu aadama dafa am cadre boo xam ne ci biir cadre boobu bépp libre na ci, suñu borom daf ko may kattan ak xel ba lu mu bëgg a sabab lu mën koo sabablu, lu mu bëgg a moyandiku mën koo moyandiku, mën a jaamu Yàlla, mën a sàggan. Loolu moo tax yar am njëriñ. Bu dul woon loolu du soxla ñuy yar nit ki, ndax yar moo koy jox melo yi tax muy wattandiku, mën a muñ, mu jàng mën a muñ, jàng teey, jàng jaamu Yàlla, jàng wattandiku ak yépp ba tax mu mucc. Kon yar du am njëriñ bu fekkonte ne suñu borom dafa rëdd rek benn yoon bàyyi, demeewul noonu nag. Yar bi moo ñuy xamal ne ak sabablu bi moo ñuy xamal ne suñu borom dafa laa rëddal cadre boo xam ne libre nga ci biir, loo def yaa ko tey, lu la ci dal nga wattandiku. Bu cadre boobu nag boo ko jàllee nag amatoo liberté. Cadre boobu nag boo ko jàllee suñu borom dootu la ci bindal bàkkaar, dootu la ci bindal bàkkaar, dootu la ci bindal dara, dootu la ci jàppee dara. Yaa nga jëm mooy cadre bi nga xam ne sa kàttan ak bu boobaa loolu lu sew nag lu naqaree dégg la, xam nga dégg ngeen ko
Ndax ñun ñi leer dégg nañu li sëñ bi wax.
Ah, xëy na bis ñàkk ñu ko dégg, waaye incha ñu ko dégg.
Leer na de.
Fu nu fi toll di ci dimbaleen ci sunu biir.
Waaw, ku ci dégg rek xamal ko morom.
Kii question bi moom itam mel na ni dana fi faral di xew. Dafay laajte mooy sëñ bi de ko daa bëgg ma leen ñi ne ci àll bi, ñi ne ci àll bi ñuy tukki dañuy am léeg problème bi, maanaam weeru koor ñëw, ñenn ñi dàkk fuñ ci war a àndal, maanaam ñi war a ànd ak Makka wala Touba wala dëkk bu mën di doon, te duñu dépendre ci réew mi ñu ne. Muy laaj loolu maanaam lan moo ci gis-gisu lislaam.
Bismillah, asalaamaaleykum. Waruñu ànd ak Makka, waruñu ànd ak Touba, ndax mbiru sharia la, du mbiru xaqiqa. Du ñu añandoog Makka, du ñu añandoog Touba, du ñu reerandoog Makka, du ñu reerandoog Touba. Bu ñuy woor duñ jàppandoog Makka, duñ jàppandoog Touba. Bu ñuy dog duñ dogandoog Makka, duñ dogandoog Touba. Weer yi mën na feeñ Makka wala mu feeñ Touba te du feeñ fii. Waaye nag li ñu war a def, bépp communauté islamique boo xam ne mbooloo lañu te ñu ngi fi béréb, war nañoo sur commission boo xam ne ñu ngay xool weer wi di laaj, ndax mbir weer lu doy waar la, ndax Sénégal dañu cee jaxase jaxase boo xam ne daanaka dafa mel ne bëgg a féewale jullit ñi lañ ci jublu. Ndax weeru koor ñaari dëkk daana dend, ñii gis ko, ñii gisuñu ko, ñii um, ñii bari um, du am problème, kenn du werante. Ñu dem ba rajo bi ak yeneen information yi tax am ñoo xam ne dañuy xalaat naan jullit ñi dañoo war a wut calendrier di woorandoo wala di wareendoo di kii, erreur bu rëy a rëy la, ndax tanjim l'islam sukku ci islam li mu sukkandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kon nag bu ngeen di woor na fekk ne da ngeen koo gis, waxuñu kenn ku ne gis ko, waaye charte lañ joxe, ñaar ñu maandu wala mbooloo, mbooloo jële ci ñaar ñu maandu wala ñaar ñu maandu jële ci mbooloo, nga gis ci kenn muy ñaar ñu maandu wala mbooloo. C'est bon, ñaar ñu maandu gisuñu ko waaye ci mbooloo lañ koy gisee, wala mbooloo gisuñu ko waaye dégg nañ ko ci ñaar ñu maandu. Ba nga xamee ne nag l'islam ak l'islam dafa saxoon, ki gis weer bi dafa daan dem ci qaadi ji ne ko man de gis naa weer li ñuy wax al jox wa taadil, dañu woo ñi ko xam ñoo naan maandu na wala maanduwul, benn ñu jam ko wala ñu ne maandu na. Ko defee Nu ñu mën a def rek ngir xamal jullit ñëpp leen weer yi feeñ ne bu dee dañuy taal safara ci kaw montagne, wala dañuy fetal, wala dañuy nodd, wala dañuy yebal kuy yéene di wër yi wax ko, noonu la ñu daawoon def. Bu fekkente ne nag mbooloo mi dañoo nekk ci béréb te bari fa, mu itteel leen, dañu koy séenu. Bu fekkoon ne feeñ na it waaye kenn ci ñoom gisu ko, yoon woorloowu leen. Dama daan wax toujours ne ñiy werante dañoo xamul ne ñaari nit mën nañoo bokk genn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon woorloowu ko. Moo di ne gannaaw ñaar ñu maandu lañu saxal ñun ci mazhabu Maalik ba dañu ne bu fekkoon ne kenn rek ko gis, donte dafa maandu ba mel ne Omar ibn Abdul Aziz du tax keneen woor. Léegi yow mi ci teg sa bët, yow woor war na la, waaye ki bokk ak yow kër gi te yow mi ci teg sa bët amuloo ku la ñaareel, moom yoon woorloowu ko. Ngeen bokk genn kër gi, kii yoon woorloo ko, kii yoon woorloowu ko. Loolu buñ ko seetee xam ne di werante ci weer yeneen la, mbiru seytaane dong la. Mbooloo mi nag fu ñu fi nekk rek dañoo war a ittewoo ko di ko séenu, rawatina foo bërëb yi nga xam ne dafa am géej, nga xam ne dara dox sa digg ak ëpp bi. Commission yi di ca dem di seet bu ñu xoolee ba nga xam ne waxtu weer, ndax weer moom sax du jóg ci asamaan si, waaye nag ak dem ak demu jant bi ni mu gën a gaawantee, nga xam ne jant bi daf koy jot ci digg bëccëg, ci bëccëg, ci suba ba ci bëccëg. Bu ko jotee leeru jant bi tax jant bi weer wi du feeñ, ba bi nga xamee ne weer wi jant bi raw na ko ba ñëpp koo suux, lu bon bon mu xaw a lëndëm, weer wi balay suux moom ñu gis ko. Noonu rek ay tax muy feeñ. Li muy nëbboo mooy léegi day ànd ak jant bi ci bëccëg bi, bu ko defee jant bee koy leeral ba du feeñ. Loolu rek tax duñ ko gis, ndax weer wi ci boppam jant bee koy may leer, moom amul leer, amul leer ni ko jant bi amee, moom mu mel ne suuf si. Buñ demoon ca weer wi, buñ séenoo suuf si noonu lay leere, jant bee koy leeral. Bu fekkente nag jant bi daf ko gën a gaaw, léeg-léeg daf koy jote ci suba ba ci suba bu naaj ñu ne weer wi xëy na, bu ca ëllëg saa dootuñu ko gis, ndax fa ko weer wi, fa ko jant bi jote day fekk jant bi di tàng, bu ñu ko gisate ba di ko jote ci yor yor bu tàng, di ko jot ba di ko jote ci digg bëccëg, ba di ko jote ci tisbaar, di dikk di ko gën a jot, di ko joxe. Ba jote ko ci waxtu bi nga xam ne jant baa ngi waaj a so, bu fekkee ne jot gi teel na koo jot, ku ci njëkk a suux, bu fekkee ne weer wi njëkk a suux, jant bi du feeñ. Bu fekkee ne daf koo jote fi nga xam ne weer waa ngi bëgg a suux, jant bi njëkk koo suux nag ba weer ak leeram wàññi ko, mu xaw a lëndëm, mu mën a gis nag weer bi, loolu mooy weeru feeñ. Mën na am ci 29 fan, mën na am ci fanweer. Waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis, bu ngeen di wori na fekk da ngeen koo gis. Kon jullit ñi fu ñu nekk mbooloo war nañu ittewoo seen weer wi di ko séenu ba gis ko muy weer muy wori. Loolu mooy li nga xam ne mooy gis-gisu lislaam ci weer. Noonu la demee. Lislaam nag bu fekkonte ne ni ñenn ñi wax naan nañ calendrier, islam nanguwul calendrier. Yaa xëy suñu borom tabaraka wa taala su fekkonte ne dafa nangoon jullit ñëpp di woorandoo, kon l'islam du adopté calendrier lunaire, kon calendrier solaire lay adopté. Bu ñu nee mois de janvier dañuy woor, ñëpp ay woorandoo, wala février wala mars wala avril wala mai, Yàlla daf ko wàcc fële dindi ko. L'islam calendrier lunaire la jàpp. Xam ngeen ne calendrier solaire mooy teqale ñaari bis ñi ci minuit, 0 heure. Calendrier lunaire bu jant sooyee rek bis ba jëm àgg nañ ca, maanaam dugg si na. Tey jii mooy lan? Talaata. Fi mu ne noo ngi ci àllarba, guddi àllarba la ñuy wax noonu mooy.
Ci ba tey ci anglais la ko bind, nee na Imaam Xazali moo wax ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam nee na ki bëgg àddina daa mel ni kuy naan ndoxum géej. Nee na lu mu ko gën a naan gën a mar, ba mujj gi day mujj faatu ci maram. Mu ne nag ndax mën nga noo leeral mar woo wan mar la ak it nan la ñuy fexee ba mucc ci mbugal gu mel noonu?
Waaw, kii naan moom dafa bëgg a màndi, gannaaw li muy naan du ko màndal mukk, day gën a mar rek. Mooy àdduna, boo xasee ba bëgg àdduna, loo ci gën a wut di ko gën a bëgg. Kon mu mel ne sa mar woowu du dañ mukk, day yokk rek ba dee. Mooy nit ki day dem ba xolam dee, dootu yëg Yàlla, dootu yëg ak waar du ko duggati, dara dootu. Te xam ngeen ne fer Maanaam mooy feral sa bakkan ci àdduna, mooy caabi buntu texe. Wa afatul aqlil hawa fa man ala hawa wa aqlu faqad naja. Doomu aadama bi gannaaw ñeenti noon yooyu ñu faral di wax nafsu, seytaane, hawa, dunya, muy nashhad, dañu lëkkoo lëkkaloo ba niroo, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk boo ca saxee yi ca des yëpp mën na la caa fekk si, te daf la cay fekk si. Ndax soo bëggee àdduna topp bakkan ñëw, seytaane ñëw, bànneex ñëw, topp bànneex ñëw. Te bànneex na xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne abghadu ilahin ubida min dunillahi ala ardi al hawa. Yàlla ji ñuy jaamu ji ci Yàlla gën a bañ, maanaam tudde na Yàlla ndax li nga koy jaamu, maanaam li nit di jaamu li ci gën a mooy bànneex. Jaamu Yàlla ji ñuy jaamu ji ci Yàlla gën a bañ, maanaam tudde na Yàlla ndax li nga koy jaamu, maanaam li nit di jaamu li ci Yàlla gën a bañ mooy bànneex. Jaamu sa bànneex mooy li la neex rek nga di ko def. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tàmbalee ak saxaaba yi njëkk a rendi bànneex. Rendi bànneex, bànneex bëgg daraja ca la bokk, bëgg xéwal ca la bokk, bëgg noflaay ca la bokk, bëgg lekk ca la bokk, bëgg féete kaw ñëpp ca la bokk, njistal ca la bokk. Ndax nit ki bu fekkee ne bëgg na daraja, dañu ne rasul xataaya huwa xubbul aajila, boppi ñaawteef yépp mooy bëgg àdduna. Boo bëggee àdduna da ngay gistal, dootoo jaamu Yàlla ci nëbbu ko, dootoo def lu baax te doo bëgg kenn xam ne yaa ko def. Xam ngeen ne jëf ju fes nit ñi xam ko di ko xoole nit kooku dana wàññi tuyaaba. Xam ngeen ne jëf lam gën a nëbboo la tuyaaba ji ëpp. Sëñ Tuubaa ne laa taxju annaka fi shay'in ida ajaza yaa saaxi nafsuka an sa'yin bi kitmaan. Bul jàpp ne yaa ngi ci dara dara fépp mënuloo jëf di ko nëbb, bul jàpp ne yaa ngi ci dara. Laa taxju annaka fi shay'in ida ajaza yaa saaxi nafsuka an sa'yin bi kitmaan. Doomu aadama bi fu mu toll dafa war di xeex ak bakkanam. Boo yëkkatee sa alal bëgg ko def ci yoonu Yàlla, seytaan ñëw ne la boo ko defee ñàkk de, te xamul nga ko amatee déet, waaye lii ëpp na wàññi ko, wala li def beneen yoon, wala yow joxe woon nga sànq, wala joxe woon nga démb, wala defal nii. Seytaan yi ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Bu ko defee seytaan ne la boo ko defee ñàkk, suñu borom ne la boo ko defee may yoon la yoon bu mag, maa ngi la fi dencal teraanga ju mag, boo ko defee ma jox la. Seytaane nag nu nit ki gën a toppee bànneexam, seytaane gën koo jekku, waxi seytaane gën koo dëgg, gën koo dugg, mu gën koo nangoo topp. Bu fekkente nag ni saxaaba yi defoon, nga xam ne da ngay def jëf joo xam ne doo bëgg mu kenn xam ne yaa ko jëf, dee nga ko yemaleel, ndax day wàññi sa tuyaaba, mën nañ la cay tagg ak di la ca naw ba tuyaaba ja jeex. Mu mel ne nga defal nit dara lu baax, mën na la ñaanal, mën na la jërëjëf, waaye bu toppee di la tagg, di la ca tagg, di la ca tagg, day mujj dootoo ci amati tuyaaba, ndax fay na la, fay na la, bànneexal na sa xol ci loolu ba nga xam ne bu fekkente nag nit ki dafa nit ku bëgg àdduna, lu mu jëf bëgg na nit ñi xam ko, day diis ci moom mu jëf loo xam ne kenn xamu ko te muy lu baax. Limaamul Xasaali dem na ba ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne njistal moo gën a nëbbu melantaan muy dox ci kaw montagne ci lëndëmu wax set muy taw. Ba Limaamul Xasaali ne bokk na ci njistal nit ki nëbbu di jaamu Yàlla fu kenn gisul, nit ubbi bunt daj ci moom, mu daal di yëg yëg gi ko kooku gis muy jaamu, maanaam mu xaw ko neex tuuti daal. Loolu wane na ne dese na njistal ci xol. Nga xam ne kon ki gën a mucc ci njistal mooy ki nga xam ne bi muy nëbbu di jëf, bu ko nit gisee daf koy naqari ndax day tiit. Loolu bala nga koy gën a mën a mel la woo xam ne nit ki moo koy jox boppam ci tàggatu. Tàggatu du lenn lu dul naqaral sa bakkan, xeex xeex ak sa bakkan, ndax li muy noon boo xam ne moo lay bëgg a jëme fa gën a bon ci jëmukaay yi. Te bala ngay xam pexe yim la fexeel nga toll ci sukuraat, ndax boo tolloo ci sukuraat njistal ñëw taxaw, rëy ñëw taxaw, rambaaj ñëw taxaw, bëgg ñëw taxaw, bëgg daraja ñëw taxaw, bëgg lekk ñëw taxaw, bëgg nelaw ñëw taxaw, lépp loo xam ne lii jikko ju bon la woon ñëw taxaw, nekk lëndëm boo xam ne day mel ne niir boo xam ne bu leeru yërmande Yàlla ñëwee ñu bëgg koo taatan. Muy loo xam ne mën na sabab texee di, texee di nag ay daraja, ay daraja la, mën na ëppante.
Laaj yi dama xam ne mu toll rek ñu gàttal di leen ma xaar léeg-léeg ma gàttal.
Baax na.
Kii moom dafay laaj mu ne ab murit bu gëmee Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg ndax mën na ko roy mu bañ a jébbaluwaat kenn, lay laajte.
Asalaamaaleykum. Murit yëpp gëm nañ Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ñi murit bokk, waxuma la ku dul murit. Murit nag gëm gi damay mate dëgg mooy li Sëñ Tuubaa daan digle ak li muy tere mu def ko ci boppam, boole liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax na leen ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyam ci lislaam, taalibe yi saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam. Saxaaba yi liñ daan def yendoo xare fanaane julli, nga gis ko am lenn dong muy lenn mu jox ko ko lot. Li ko jiitu wa ci suuratul Insaan wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Misaal bi daal moo doon ñii bopp gëléem lañ ko def, ñii ak ndawal. Kër gu xiif ba amatuñu lu ñu lekk, ñu indil leen bopp gëléem bu ñor, ñu seet ne am na ku leen kër gu leen gën a lot, nañ leen ko yónnee, ñu yónnee ko ñooña. Ñooña itam gis ne am na kër gu leen ko gën a lot, gën a aajowoo, ñu yónnee ko ñooña ba mu dellusiwaat ci ñu ko njëkkoon a joxe. Ñu gis ne Sidna Ali aaya jooju wax nañ ne moo ko tax a wàcc, wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Ba mu toogee ba yorul dara ci këram, Sayyidatuna Fatima mi doonoon soxnaam radiallahu taala anha, tey doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëbbal walal benn yahud mu jox ko benn saa, maanaam àndaari sha'ir mooy orge, mu dëbb ko def ko mburu, dem ba teg bëgg ci reer benn miskin ñëw di yalwaan, ñu yëkkati ko jox ko fonde. Dellu làqat ci waat ba am lu ñuy lekk, benn jirim bu lott jaaxle ñu jox ko ko, ñu delluwaat làqarteeti ba am lu ñu dimbali ko ku ñu jàppoon ca xare ba ba mu rëcc wut lu mu jotoo ñu jox ko loola. Alxuraan gërëm leen ba aaya ji wàcc. Innama waliyukum llaahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqiimuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa hum raaki'uun wa man yuti llaaha wa rasulahu walladina amanu fa inna hizballahi humul ghaalibuun. Yooyu itam cheikh yi ñoo wax ne ci Sidna Ali la wàcc, waaye ci gën a gàttal moo di ne murid bi gannaaw saxaab yi bi lay roy. Wax naa ne Sayyidatuna Fatima toog na benn bis di recevoir ay nit ñuy ziar si, liñ ko jox ci alal bu ko xiyaasoon ci fi mu toll dana mat 4000 dollar. Mu di ko joxe di ko joxe ba mu jeex. Bi reer jotee mu ne mbindaan mi indil reer, mu teg ñebbe ju ñu baxal ak orge. Mbindaan mi ne ko li nga séddale tey lépp ci alal mënoon nga ci jënd lii baru yàpp. Mu ne ah, sama xel dem ci ba ma ko waxoon ma def ko. Ngeen gis ni alal wa ñàkk solo ci ñooñu, ndax ni ñu gisee alal ni ñu ci mën a jëndee àjjana ak lam leen di jëriñ ëllëg, néeguñu ko dépensé ci adduna bi, ndax xam ne kër ga lay mujj te fii lu ñu feesu fàtte nañ ko, ñu fas ko yéenee dawal nag foofu, xam ne du rati mukk, duñ ci ñàkk dara, day yokk, te bu keroogee lañ koy gën a bëgg, te ci lay gën a neex, ci lay gën a baax. Mu ne ñoom dañ daan dem di jihaar bëccëg bi, guddi gi ñëw ñu fanaane julli, boole jihaar boole koor. Xam ne ñooñu kon nit lañu woon ñoo xam ne adduna bi biñ fi ñëwee, bi ñu dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yar na leen ngën ji yar, xamal leen Yàlla ngën ji xamal, xamal leen diine ngën ji xamal, ba nga xam ne kenn ku ci nekk daañu wax ne al xulafaa ul arbaa, kenn ku ci nekk maqaama 40 xutbul xaws nga amee. Loolu lépp li leen ko mayoon seen góorgóorlu, ndax sidna Abubakar radiyallahu anhu daanaka boo seetee dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sidna Jibril dafa ñëw di ko wax ngëneeli Abubakar, di ko wax ngëneeli Omar, di ko ko wax, di ko ko wax, di ko ko wax, ba nga xam ne nee na ko su ma continué di la ko wax ba ma saa di taxaw du jeex. Waaye Omar ak léppam benn rafet rafet la ci rafet rafeti Abubakar. Da nga xam ne daanaka liñ daan def wuute wul lu am solo, waaye fi ñu wuutee mooy ci xol yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma fadalakum Abubakarin bi kasrati salaatin wala sadaqatin wala sawmin Walakin bi sirrin waqara fi sadrihi. Abubakar gënewu leen julli bu bari wala koor bu bari wala sarax su bari wala dara, waaye lim leen gënee maanaam secret bu nekk ci xolam, mooy ngëm bu wóor gi nga xam ne dafa dëgër ba nga xam ne gisatul àdduna, dafa dem ba nga xam ne xalaat gi muy xalaat Yàlla ba xolam di tàng, xol bi tàng ba res bi dafa doon xeeñ buy wax res wu ñu wàjj, noonu la daan xeeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis néew buy jaar ci kaw suuf na xool Abubakar, néew bi lim si jublu koo xam ne mu ngi mel ne ku nekkatul ci àdduna, ku dee ni mu bàyyee àdduna bépp wan ko gannaaw, noonu la Sidna Abubakar meloon ci àdduna alayhi ridwanullah. Kon saxaaba yi seen góorgóorlu boobu moo tax ñu rawante woon, rawante ko ba Sidna Omar bi muy jébbalu fekk na 39 ñu ko njëkk a jébbalu, waaye raw na leen ba bu ñëwee Abubakar Omar lañ cee teg.
Jërëjëf sëriñ, xam naa laaj bi dafa xaw a mel ne mooy bi nga doon tontu léegi, waaye dafa am rek ndimbal luñ ci sàkku. Ginnaaw nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne murit yi saxaaba yi ñooy seeni wayjur, ndax sunu dund war naa wuute ak dundu saxaaba yi ak ñoom lu ñu doon dunde, ndax gis nañ ne murit yi ñoom ñëpp ñoo bokk ci lu ñuy daje, ñoo bokk ci lu ñuy bëgg, ñoo bokk ci lu ñuy waaxoo. Waaw, naka la ñu mën a amee ba yoree, naka lañ leen mën a dimbalee bañ amee baatinu saxaaba yi ba li ñuy ànd ci kaw ñu ànd ni ci biir, te kenn ku ne fexe ba bëgg sa bopp ni nga bëgg sa morom.
Loolu liñ koy amee muy xeeñ ci Sëñ Tuubaa ak ni mu daan doxale ak li ko safoon ak li ko soofoon ci àdduna. Boo ko defee da nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. Bu fekkente ne dindi nga jikko yu bon yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, boo gisee ñuy tërbiya, tërbiya du lenn lu dul dindi bépp jikko bu bon ci nit ki. Ki nag bu fekkee ne jaarul ci yenn ci tërbiya yi, am na tërbiya boo xam ne moom ci bopp moo ko war a defal boppam. Ndax bu fekkente ne buur a ngi dem tànn ñi muy àndal, bu fekkee ne da nga sol ay sagar yu tilim, kenn mën laa jublu ci xet bu naqare, boo bëggee ànd ak buur bi ñu dàq la. Kon boo bëggee ànd ak Sëñ Tuubaa, ñàkk a set gi moom ci xol la nekk, tilim ji ak sagar yi ci biir, ci baasinu nit ki la nekk. Kon nit ku nekk, bépp murit war ngaa xeex ak sa bopp ba dindi jikko yooyu, te dara jikko yooyu dara du ko dindi loolu jànkonteeg moom rek, fas ko yéenee dégg nga safaan, boo ko fasee yéenee safaan rek dana dañ. Te loolu mooy xeex ak sa bakkan bi, lii moo lay jëriñ mu jaral la lu nekk. Ndax bu fekkente ne dee ni ko doomu aadama war a teewloo, xam ne doo xëy mukk mu wóor la ne da nga yenn, doo gont mukk mu wóor la ne da nga fanaan, te melo wi nga deewee kat ca ngay dekkee, te melo wa nga nekkoon ci àdduna ngay deewee, te ca lañ lay fa ngay ca ngay boo dekk ca ngay nekk ci bàmmeel. Nga xam ne kon da nga war a am melo woo xam ne bëgg nga dee fekk la ca. Ndax jëmm ji nga xam ne fóot na ay ayibi xolam ba mu set, dana julli ñaari rakkaa rek mu ëpp tuyaaba diiru dund ki nga xam ne ayib yooyu ngi des ci xolam mu di ko jaamu Yàlla. Ndax boo gisee ñu ne nelaw yi kii dana gën jaamu kii, li koy waral mooy kii sonne na rafetal ay jikkoom ak xolam ba àgg, te kii jéem na dindi ci yooyu yëpp lenn, day tuddoo rek nangam ne ca di ànd ak ña ca nekk di doxale ci kaw nañuy doxale, waaye xolam dëgg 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 la ca nekk mooy àdduna, mooy noonante, mooy sàkk ñooy bañ, mooy wuta lor nit, mooy bëgg alal te bëgg gi du dul ngir dajale ko rek am ko, wala bëgg ne maa féete kaw nit ñu di la xool ca kaw di la naw mel ne ku lay jaamu rek. Te yooyu yëpp mooy yi gën a aay ci yàq daraja yi nit ci biir. Sidina Omar dafa ne képp ku ñu tagg rende nañ la ci lu dul paaka, rende nañ la mooy war nañ la sa bopp, ko defee la nga defoon lépp yàqu. Ndax al ujbu mooy li gën a bon ci jikko yi. Nit ki fu mu toll te mooy jikkoy murit, ku mu gis defe ne moo la gën a suufe, yaa ko ëpp daraja, yaa ko gën.
Bu fekkente ne nit ki def na ku mu gis jàpp ne kookaa ko gën, ndax xam na ay yàqu-yàqoom yoo xam ne xamalu ko kooka, ndax nit ki boppam la xam, yow leer na la li nga mas a tooñ lépp xam nga ko, te kii xamuloo xëy na ay tooñam, kon yow li nga xam mooy kee moo la gën. Moo la gën, yow leer na la ne lekk nga alal jàmbur, wala leer na la ne sàggane nga julli, wala leer na la ne nangam, loolu yëpp nga xam ko ci sa bopp te xamuloo ko ci kee. Ba tax na sooy ñaanlu nga ñaanloo keneen moo ëpp daraja nga ñaanul sa bopp, ndax ayib yi nga xam ci sa bopp ak làmmiñ wi ngay ñaanee nga xam ne làmmiñ wi tooñ nga ci, te làmmiñu kee yow tooñuloo ca. Moom bu ca tooñee moom moo ca tooñ, waaye yow tooñuloo ca, mu ñaanal la moo ëpp, moo gën a jege ak nangu yow li nga ñaanal sa bopp. Kon doomu aadama bi gannaaw bu fekkee ne dañu ne Sëñ Tuubaa sax moo ko wax, fa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duuna al-irtiyaab, képp koo xam ne jàpp nga ne yaa gën xaj bi, xaj baa la gën. Kon doomu aadama bi woyof moo koy dimbali, moo koy musal, wuuteeg bakkanam moo koy may la mu bëgg. Benn waaye dafa masoon a fekk benn labbe boo xam ne dafa ber dayroo di ca jaamu Yàlla ci jaamu diineem ca mu nekk. Am benn waay boo xam ne dafa dem ba ne noonu Yàlla bii de danaa ko rey, dem maanaam mu jaasim ba mu ñaw, tëdd ba njël di bëgg a jot, mu làq jaasi ji, fëgg buntu làbbe bi. Buntu làbbe bi ne ko koo kan la, mën a di loo bëgg? Mu ne ko dafa am lu ma lay wax. Mu ne ko jaasi ji nga amee kon delloo ko ci kër ga te ñëw ak sa loxoy neen ma ubbil la. Mu waaru taxaw mu yàgg, mu ne ko waaw lu la xamal loolu? Mu ne ko wuuteeg sama bànneex. Kon waxtu woo xamee nit ki bànneex moom toujours day def ay tâche ci xol di nëbb leeru borom. Bu dee jaamu Yàlla du ca am bànneex, du neex ci moom, daf koy tàyyeel, cër yi tàyyeel. Fekkente nag wuute nag bakkanam, xolam benn tâche du ci nekk, leer gi day jolli. Waxtu wu nelawee xol bi jàll lawhu mahfuz, mu di xam xam-xam yoo ñu jànloog ruux yi yonent yi, jànloog malaayika yi, jànloog lawhu mahfuz, jànloog yooyu yëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne lawlaa anna shayatina la yaqumuuna ala qulubi bani aadama wala ala qulubi al bashar la nazaru ila malakuti samawati. Doomu aadama bu dul woon ne seytaane yi ñooy biiw ci xolam, kon dañuy jànloog malakut, maanaam aras ak kursi yoo kumpa yooyu yëpp ak ña dee lu ñu nekkee. Kon nag seytaane yi nga xam ne ñooy naaw di diw xolu doomu aadama yi ci ay pexeem, ci kaw bànneex ak bëgg yooyu ma waxoon ak jikko yu ñaaw yooyu, moo tax ne bu dul ne képp koo xam ne fexe nga ba yooyu dañ ci sa xol, noonu ngay jàlloog yooyu. Yoonu murid nag dañ koo tëral ngir melowoo melo woowu. Bu ngeen seetee ne ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak Sëñ Tuubaa amee woon nañu melo woowu, ndax koo gis moo lu mu bari bari xam-xam moo lay gën a yaru, gën la woyof, gën la maandu, gën la fekk lamiñam, gën la fekk noppam, gën la fekk loxoom, gën la fekk tànkam, gën la fekk biiram ci li muy lekk. Di wattandiku fépp foo xam ne du fa jëriñoo. Ni Sëñ Tuubaa waxee ne wajtanibu majaalis saqaawa, ñu di ko wattandiku. Boole di jaamu Yàlla te jàpp ne ku nekk leen gën. Loolu moo waral ñooñu amoon sañ-sañ yi ñu amoon ak gis bi ñu amoon ak xam-xam bi ñu xamoon ak jege Yàlla gi ñu jege woon Yàlla. Doomu aadama bi nag fii Imaam Xasaali dafa ne fii mu ngi dund, ngërëm a ngi ci loxo, maanaam lu ko neex rek mën na koo mel. Mu ngi aju ci nag volonté rek, bu góorgóorloo ne naa fas yéene mel ni diw, bu guddee fan rek dana ni mel. Waaye nag ragal te mooy gëm di Yàlla ak tayel ak topp bànneex mooy dox suñu diggante yooyu yëpp. Ne bu dul woon loolu, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, nuy jànloog malakuutu samaawaati wal ardi. Suuf yooyu nag nga xam ne dañuy aajowoo dem fu ñu dul déggee wax yi nit ñi, duñ gis nit ñi, takk seeni bët, saañ seen nopp, di sikkar, di sikkar, di sikkar, ndax matal nañu jihaadu nafsi ba génn ci jikko yu ñaaw yooyu yëpp, dal di malakut dal di ubbiku. Ñooñu am na ñu leen raw. Ñu leen raw mooy ñooñu aajo, ñoom aajo wuñu di wéet wala ñuy takk seeni bët wala ñuy sikkar lu yàgg. Fu ñu toll rek ñoom mën nañoo dal di jànloog la ñuy seet, jànloog lawh mahfuz. Buñ seetee ci saxaaba yi, mën nañu kenn par kenn, kenn ku ci nekk mu nettali leen yi ñu misaal la ñu jëm ci lu muy wane ne ñooñu àggoon loolu lépp weesu woon nañ ko bu baax a baax, tàmbale ko ci Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, ba ci al ashara mubashir bil jannati, ba ci ahlu saqifa, ba ahlu badr ñëpp jeex, ba ci saxaaba yoonu yëpp. Qalilan.
Laaj
Ban waxtu?
11 heures day door a jot.
Wax nga dëgg de, yéen a waxoon minuit de.
Jërëjëf sëñ bi, Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp ci daraja Sëriñ Tuuba. Kii nee na kon ci malakut jooju nga waxoon, mu ne day laaj lan mooy maanaawu naasuut, malakut, jabarut ak laahut.
Naas moom yomb na, mu ngi ci naas mooy nit ñi, mooy li jaxasoo melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw rabu àll wu soxor. Muy doomu aadama, muy jikko yi ci doomu aadama, jikko yi rabu àll ji moo koy tax a xeex ak a xuloo ak a jëw ak a def nit lu metti wala lu bon ak di ko yéene lu ñaaw. Melaw baahima yi mooy tax mu bëgg bànneex ak nooflaay ak nelaw. Yi nga xam ne mooy melaw malaayika yi mooy melaw xol bu rafet bi nga xam ne mën na ko topp ba dellu ci malaayika yi. Dañu wax nag ne ñaari ci melo yi gën a bon yi séq xolu doomu aadama mooy bànneex ak mer. Ba ñu ne bànneex képp koo xam ne moo la tax a dem safara, booy dugg safara melaw mbaam xoox ngay amee. Mer képp koo xam ne kii la mu def ba loolu texee dil ko moo ko war a yóbbu safara, buy dugg safara melaw xaju ngóom lay amee. Bu fekkente ne nag naasut moom nit ki daf ciy toll mooy an nafsul amaaratu bi suu'i, moom mu ngi jógee ci naas, melaw doomu aadama xam ne dafa jaxasoo yooyu yëpp mooy naasut. Bu ci topp malakut mooy li nga xam ne lépp duñ ko gis, duñ ko dégg, mënuñu koo wane, maanaam mbiru baatin la mooy malakut. Ni ki tey fii malaayika yi nekk ak rooxu yonent yi, rooxu barsax, rooxu yi ñu dee, kooku mooy malakut. Bu ñu nee mulk ak malakut ba tey, mulk ba tey mooy fi naasut nekk, mooy nguuru saahir gi nga xam ne adduna bi, biddiw yi, weer yi, nit ñi ak liy dox lépp, kooku mooy mulk. Malakut mooy fi malaayika yi nekk, lawh mahfuz, àjjana, safara. Malakut ak laahut, laahut moom mooy suñu borom ci boppam tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam. Suñu borom ay meloom, ay turam ak i jëfam mooy laahut. Beneen bi Waaw, jabarut ba tey ci meloy suñu borom la.
Jabarut.
Am na asamaan bu ñu tuddee jabarut, waaye jabarut itam buñ ko seetee, buñ nee naasut moo féete suuf, malakut moo ci topp, jabarut ca toppati ba doo bala ngay dem ci laahut.
Waaw, ki moom dafay laaj mooy ñu ngi sàkku leeral ci bokki jullit yi nga xam dañu ne ci àll bi comme te duñu julli waxtu, dañuy bàyyi ba ngoon rek ñu boole ndoo ko, maanaam naka la ko lislaam leerale.
Loolu laaj la boo xam ne man def naa tontu naa ko lu mat 10 yoon lépp ne ko sax daanaka foo dem daañu ko laaj. Loolu de yomb na, nit ki liñ ko sant mooy na def li mu man lépp, bu defee la man lépp nag li mu mënul moom suñu borom tegu ko, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Fekkee ne yow leer na la ne mënuloo julli ci waxtu, def nga li nga mën lépp, mënuloo lu dul di fay. Ah, manzila bu doy waar la, xam naa kenn ñaanul Yàlla sax ca, kenn ñaanul Yàlla it dee fekk la ca. Waaye nag gannaaw nit ki def na la mën lépp, moom addaa waajibahu wa xaraja anil uhda. Waaye nag góorgóorlu war, góorgóorlu daal def li nga mën lépp. Buñ ko waxee rek xam nga ne Yàlla moom li nga mën boo ci wàccee bën bën ko sax xam na ko. Li nga mën lépp boo ko defee ba mu jeex Yàlla xam na ko. Boo ci wattee tuuti bën bënu pusa Yàlla xam na ko. Boo ci wattee ñetti bën bëni pusa xam na ko. Boo ci wattee xasab xam na ko. Boo ci waccee meetar xam na ko. Kon nag waaye nag nit ku nekk rek la nga jëf lañ lay fay. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Jëf xanaa yéene, yéene nag moom ëpp la ko min al amali, ndax nee ñu jëf waxtu bu ko nit ki jëfee te muy jëf ju ñu nangu dañ koy tëral ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala mu di ko xool ci ni mu yàlle ca moom. Xam nga ne mënunoo bu nee kanam suñu borom mënunoo xalaat kanamam, misaal la waxin la rek mu di ko xoolit, misaal la waxin la. Xëy na jamono bi muy maanaam xataay waxtu wi du àgg ci muy dugg ci yooyu, waaye dañuy wax ne bu ko defee leer yi gën a yokku, tuyaaba ji di gën a bari, ba ñu fab ko fat ci lu mel ne magasin. Yéen nag moom daf fay des, suñu borom di ko xool muy gën a màgg rek. Moo tax moom ñu ne niyatul mu'mini ablagu min amalihi, waaye na fekk yéene balay mat na nga def la nga mën, waaye yéene rek te doo jéem, doo góorgóorlu, doo jéem a def, du yéene. Yéene moom day fekk da ngay def li nga mën lépp, fekk ne yéene mën na lu ko ëpp nag. Yéene jooja mooy li nga xam ne yemiwul fenn, day wéy. Nee ñu am na ko laajoon Sëñ Tuuba radiallahu taala anhu ne ko Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Doomu aadama moom amul dara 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 lu dul li mu jëf, te ni muy yàggee ci bàmmeel surtout ñu njëkk a dee, te loola dañ ko cay fay, ci lay xeewul li ko, ci lay dimbali ko. Te bu jeexee nag, mu ne ko bu jeexee yée naram si te du jeex mukk moom.
Kii nee na maanaam ak gis bët ak làmmiñ naka la mën a lore doomu aadama ji.
Bët bu ngeen seetee Jawharu Nafis, wa yusjadu mi'yaan haysu ishtahara bi durri fi manzilihi al qabara. Am na jëmm yoo xam ne seen bët suñu borom def ci def tooke yoo xam ne buñ xoolee dara xool yéem ko rek ndoxum mën na caa dugg. Ci sharia jàngeen waa aynu saawat lati qad azmar wa jallati li furs qabla millati wa sirat kal adami, am na ñu koy interprété kii ba waxtaan wa noonu leneen, am na ñoo xam ne nag dañ koy jublu aynu maa in. Bët bu fekkente ne ci shariatul islam waa ji dafay nit wala nit ki dafay faral a lor, yoon dafa def dañ koy tëj. Ngis seen seete Jawharu Nafis bu Sëñ Tuubaa bi radiyallahu anhu da ngeen ko ci gis, dañ koy tëj ameel ko nag lekk ak naan ak i war-waram yépp, waaye dootu génn di lor. Ci këram nag lañ koy tëj, dootu génn. Bu fekkee ne loolu, bu fekkee ne siiw na ne dafay lore, bëtam yi dafay lore, xëy na loolu lu néew lay am ci yenn ci jamono, du am ci jamono ju nekk, lu néew lay am. Di lamiñ nag moom xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne benn waay boo xam ne bindam dafa rafet ak yaramam trop, muy sangu, benn waay xool ko, te foofu ñaar yëpp dana fi daje, xool ko ay la musuma gis bi yaram bu rafet nii, waaye waa ji bi jant daataan sax rek mu bëgg a dee, yaram bépp metti, mel ne koo xam ne kii dañ koo yeew, ndi nga teg ko lu diis. Bi nga ko indee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga ko gisee ne ana ku ngeen ñaaw njort, ñu ne diw de romb na ko muy sangu, mu wax nangam, ñu woowi ko, mu galax ndi ko, sarax ndi ko, sëlmu, ñu raxas fii ak fii, ñu sotti ko ndox mi, waaja mel ne dara musu ko jot, jóg dem, jóg dem. Gis ngeen Sëñ Tuubaa di muslu ci ay bët ak ay làmmiñ ak yooyu, loolu dañ leen di war a xam ne dafa am lu mel naka tooke. Yenn yi mu ngi amee ci maanaam nit ki biddiw bi mu juddu, yu bari dana amee ci yooyu ci jamono bi dajante ba mu dajante. Benn mu am làmmiñ wu bon wuy lor, wala bët yuy lor, wala bët yu ñu barkeel, wala làmmiñ wu ñu barkeel, yooyu yëpp dafay am. Loxo bu ñu barkeel ak loxo bu gaafu, loxo bu bon, loo xam ne lu laalee ci alali jàmbur ji dana am ayib, wala bu ko yoree dana gaaw a yàqu, ak loxo boo xam ne dafa barkeel, lu mu laal day sakkan. Yëpp am na doomu adama secret yi bare ngi ci biir. Gannaaw jamono bi gàtt na te loolu du woon laaj bi, mën nañ ci yem foofu rek.
Ok, jërëjëf. Léegi laaj boobu bu ñu ko wëlbatee tamit, ndax mën nañ ko dégg ñaar dégg, ndax yooyu ñaar tam mën nañoo lor borom.
Borom.
Waaw, maanaam bët bi ak làmmiñ ndax mën nañu lor borom.
Làmmiñ mën na lor borom, waaye bët bi mën na lor borom, ndax jaan dangar ji ci moom mën na ko lor.
Kii dafay laaj mu ni dafa bëggoon leeral ci askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum. Li Alxuraan seen soxna yi ngeen dëkk ak ñoom fi ngeen nekk ci li ngeen man. Muy laaj di laaj it góor gi ñaata weer wala at la ko yoon may mu nekk ko àll bàyyi soxnaam.
Scandale bu bëggee ñu de. Askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Dañuy sharia day bañ nit ki nga am kër taax mën koo am, nawle bi yëpp dëkk ci, ñi nga xam ne ñoom nga tollool am am ak mën-mën, nga dëkkal ko ci néegu ñax wala mbaar. Te bëgg li nga xam ne mooy aada ci dëkkuwaay boobu ci ñi nga xam ne ñooy sa nawlante ci am am ak mën-mën, nañu dëkk nga dëkk lépp noonu. Xëy sa ñu ne ci moo xam dëkk nga ak moom, moo xam dëkk la ak moom, waaye na fekk mu mel ne ni nga xam ne yow sa bopp boo doon dëkk te nga am nga man ñii nga xam ne ñoom la dëkkal nawlanteeg ñoom, sa man-man nawlanteeg man-manu ñooñu leen amee, noonu nga ko war a dëkkale. Naka noonu yi war ci moom yëpp it, xam ngeen yi war ci moom, yi nga xam ne war na la mu dëkk Li muy lekk ak li muy naan, li muy sol ak protection bi, maanaam aar ko, jàngal ko ay farataam, yëpp la war. Naka noonu kon ci dëkkuwaay bi loolu mën ci bi ci des.
Ak at mi ak weer yi.
Ñaata lañ ko may wala am
Bàyyi sama.
Waaw, boo xamee ne du mafqud, mafqud mooy koo xam ne gisuñu ko, ñu dem ci xaadi yi, xam nga ne boobu ay xaadi ñoo daan àtte, ndax xulafaa yi dana am yu ñuy àtte, waaye dafa am ñoom ay jamono yu ñu koy def ak ci bërëb ya ñu nekk, ndax fi ñuy def day yaatu ba dañuy fal ay xuba, ñoom ñooy àtte yi ci yeneen yi. Fu ko ci nekk rek bërëb ba nga nekk ka fay àtte, boo fa demee xam le ne sama borom kër bii de gisatuma ko, xaw ma fu mu nekk, dañuy sadd ab dig. Kooku moom beneen masala la. Ki nga xam ne nag moom xam nañ fi mu nekk, dafa dem wuti lu mu teerloo. Sadd nañu dig ci ki nga xam ne dafa def ila, li ñuy wax ila, giñ ne soxnaam si du ma jotee teel moom dara. Kooku moom moo am dig, bu jotee dañ koy taxawal, bu deful ñu kile ko dindi sëy bi. Wante ki nga xam ne moom génnul, dafa wuti lu mu am, bu amee ñëw, kaa am nii la. Bu fekkee ne dafa dem am mën a ñëw, topp bànneexam wala tàyyi ñëw, ndax bokk na ci yi nga xam ne farata la ci moom waral ko, waxuma ko woon sax, mooy teewam daal. Xam ngeen ak li muy li ci ànd na muy doxee daal, li nga war na teew, teew boobu farata la. Léegi bu fekkente ne mënu ko moom, Yàlla teg ko ni ko dafa amul lu mu yóbbu, wala bu demee dana ko yàqal liggéeyam, wala waaye boo xamee ne xam ne xel na moom mën na dem dellu si, warul toog. Mu ngi aju itam ci soriwaayu fa mu nekk ak fi muy jëm. Xëy na bu dee fu mel ne Amérique ak yooyu, xam naa nga xam ne dem bi bu fekkee ne diis na ñaari yoon par at, bu fekkee ne ñaari yoon dem fa, loolu yéenay xam ndax na mu demee ci yéen ak kenn ku nekk na mu ko yombee, na mu ko, ndax ñëpp bokkale wuñu, bokkuñu lañ leen teg, ndax ki gën a mën lañ ko teg a ëpp ki gën a tële. Ndax am mën na ci am koo xam ne mën na toog 2 at, 3 at du mën a fekk mënu ko, xam ne mënu ko, Yàlla xam ne mënu ko, xam ne mënu ko, kooku moom dara nekkul. Waaye ki xam ne dafa mën moom, moom waxtu bu mënee rek war na jéem a dem, war na dem sax, farata la. Àq jigéen ji la yoo xam ne boo ko baalul bu ëllëgee daañu ko layoo. Waaw, bu mënee dem, bu mënee dem rek na dem. Waaw, waaye bu mën a dem ba noppi rek tay yee dem, wala mu naan suma liggéey da yàqu, wala bu ma demee ñàkk xaalis bari wala yooyu de, boo defee rek dana tooñ. Buñ ko ko baalul xanaa mu dem, bu demee balu ko, ko baalul de.